Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya rajaa'i kun. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax ca nuyu yi gën yéen leen daan nuyu, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen siyaare baax, di leen jox wàccuwaay, yéen ñaanal jàmm ak sutura, ñaan Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy topp suñu seen bii di Basmala TV. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox wàccuwaay bi. Te it ñoo ngi bég bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñooy partage vidéo yi ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy abonné ci suñu chaîne bi di Basmala TV. Ñoo ngi siyaare bu baax baax baax, di leen jox wàccuwaay bi. Waa kay, tey nag bu ngeen gisee tey nii nga xamee ci lañ ñëwee, xaatim bi moom daanaka bariwul sax li ma koy gis man. Waaw, bariwul li ma koy gis. Li sabab loolu mooy man de bariwul moom li ma koy gis, xaw ma nag ñeneen ñi, waaye xaatim bi moom ñi nga xam ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni bu ñu ràbbaleeg Jibril, Mikaayil, Asrafil ak Asrail, moom bokk bariwul li ma koy gis wax dëgg Yàlla. Moo waral tey comme la ma leen waxoon rek, ndax man lu ma leen dig rek jàpp naa ne bor lay doon ci man. Looloo sabab tey ñëw ak yéen ci wàll wi nga xam ne lu yéeme la lool sax, wallaahi alazim, ndax maa ngi koy hésité sax, ndax lii dafa doy waar lool. Te it maa ngi ñaan Yàlla na ngeen ma ci dimbali te ngeen bañ cee caaxaan rek, ndax lii day loo xam ne moom du ay caaxaan. Waaw, du ay caaxaan. Te it xam naa ko, ndax lu ci baree bari sax ñi ma koy liggéeyal, wallaahi dafa doy waar, waaye Yàlla baax na, comme jigéen moom bor la rek. Mel ni leen loo xam ne nopp boo xam ne dafa doy waar, moom nopp bu doy waar la, bu yéeme lool. Waaw, bu yéeme lool. Du ma àppal kenn nag ne ko dina diire nangami fan, déedéet. Li waral loolu mooy man mayewu ma, Yàlla mooy maye. Te it ñun ñi nga xam ne nit ñi dañuy ñaanlu, dañuy ñëw ci ñun dañuy ñaanlu, ñun mayewuñ, Yàlla mooy maye. Dafa fekk ñaanukaay yee bokkul rek, waaye kon bu fekkoon ñaanukaay yépp bokk, kon kenn du dem ci kenn di sukk ci kanam naan ko nangam laa bëgg. Wallaahi al-aziim, muy loo xam ne lu yéeme lool, lu doy waar, loo xam ne moom daa doy waar. Te it yéeme na daal, Yàlla bari na sutura. Comme ñi la rek, nañ ko fexe joxe rek ko. Bu ko defee mooy li ma leen waxoon rek, man moom duma denc di leen wax ni lii lépp incha Allah pour yéen la. Waaw, yëpp tey sax gis nga lii nii moom laay bind nii. Waaw, moom laay bind nii yëpp fi ne pour yéen la. Waaw, incha Allah moom dafa yéeme lool, moo waral faaw rek ma joxe ko. Waaw, moom laay bind, li may bind, li may joxe di moom laay bind. Kon nag xanaa di ngeen gëm ni moom li may joxe wér na. Duma fi joxe loo xam ne damay naataabale wér na mbir. Lu ma fi joxe rek ku ko xool te def ko te am ci gëm-gëm, bu leen ci kenn nax nag. Kum ci mën a doon, kum ci mën a doon ci àdduna, mbir boo koy def nanga ko gëm ba pare. Bu nekkee yéen ñi nga xam ne yéenay gis vidéo yi ba pare jël ko bu koo defaat, na ngeen ci boole gëm-gëm ak yaqin ni li dana am. Barki alxuraanu karim, ko ci def dana ko gis. Yàlla nag mooy maye, ñun maye wuñ, ndax buñ doon maye moom dañuy toog fi ñu toog rek ay milliards ñëw fekk si ñu fi ñu ne. Xam nañ yoon yi nag yoo xam ne da koy joxe, yoon yoo xam ne day joxe milliard léegi balaa ngaa fa tiim say milliard. Waaw, ci saaru Baqara ci alxuraan Danañ ko ci def balaa nga faatu tim say milliard. Waaw, du caaxaan. Loo xam ni nag, waaw, nga loo xam ne nag nga koy nag lay laaj ak yooyu. Xam nañ ci yeneen i façon yoo xam ne zulmaan yu la, waaye loolu duñ ko fi joxe. Ay zulmaan yu moom duñ ko fi joxe. Am nañ fi mbir yoo xam ne def gis la, am na fi, waaye duñ ko joxe, ndax li tax loolu mooy nit ñi dañoo bokkul yam. Am naa fi jet boo xam ne bu ko def ku mën a doon laa du la rëcc. Am naa fi loo xam ne koo ko def ku mën a doon nag ko takk, boo ko takkul du am jëkkër. Am na fi ay bayre yëpp am na fi, waaye lépp rek incha allah mooy la ma leen waxoon rek, nànk-nànk rek incha allah bu soobee Yàlla dañ leen fexe jox lu baree bari loo xam ne nit ñi sax dañ leen koy nëbb. Man du ma nëbbu, man ku ma xam sax xam ni man damay laabire xam-xam, man soxoruma ci xam-xam, Yàlla xam na ko. Tey ñii nga xam ne dañuy bàyyi xel samay vidéo xam nañ lool, ñuy jëflante ak man bari na ci ñoo xam ne dañ fiy ñëw, li ma xam lépp moo génnee ko jox leen liñ ci soxla ñu jël yóbbu. Wallaahi alazim bari na fi. Am naa fi ay secret xaalis, dugaloon naa fi beneen, am naa fi beneen secret boo xam ne ci kàkkatar nga koy def, danaa ko def muy for junni. Saa boo xëyee for junni wala 2000 kay, wallaahi alazim boobu it dinaa ko joxe incha allahu rabbi. Waaw, yéen kay moom waaye boo ko leen xam ne leen ko na daw abonné ji, ndax dafa yéeme lool moom incha allah. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg nag, muy vidéo bi, maanaam lii nii allahu kun ngay def bismillahi rahmaani rahim, def allahumma salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ba pare nga dagg xaatim bi, murabba la nag, lii mooy murabba, nga xaatimu kaas yi mooy murabba. Gis ngeen fii wa alxaytu alayka mahabbatan, gis ngeen min nii baa ngi nii ci biir, fii Jibril la, fii Mikaayil, Asrafil, Asrail baa ngi nii. Fii nag li waral ma nëbb ko nii ngir damay bañ laaj gi bari, mooy daa amoon ku ma ko bindaloon, moo tax ma nëbb ko nii. Waaw, ok, looloo tax ma nëbb ko, ndax damay bañ laajte bi li nga nëbb ak yooyu noonu, te man awma intention di nëbb daal. Ok, mi ngi noonu. Boo bindee lii ba pare, comme ni ma la ko waxee, wa alxaytu alayka mahabbatan, ci suufam nga def Jibril, Mikaayil, Asrafil. Min nii baa ngi nii, Asrail fii la aajo bi di dugg, ci bëgg fii lay dugal turam ak turu kim bëgg. Bu nekkee jëkkër ak jabar la, ngay bind turam ak santam, da ngay bind yow mi bëgg sa tur ak sa sant, moom nga bind turam ak santam. Bu ko defee nii nga xam ne def nañ ko nii ba pare, danga koy tëj. Tëj da ngay def nii salaatu ala nabi bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ko defee nga dugal xaatimu Suleymaan. Xaatimu Suleymaan nag bu si ne daa jàpp bis, xaatimu Suleymaan yi bu si ne daa jàpp bis yépp. Waaw, bii moo jàpp dimanche, lundi bi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Gis ngeen étoile bi moo jàpp dimanche, bi moo jàpp lundi, mardi. Bii xam na après dinañ leen ko ëttil, jéem leen koo tojal. Ko defee bu si ne rek ngeen xam li nga xam ne mooy njëriñam ci xaatim Suleymaan. Xaatim Suleymaan bu la neexee nii rek mën nga ko bind nii rek def ko ci jaaro. Moom day koo xam ne moom day faral di jaay wala yooyu noonu, da cee baax lool. Waaw, moom ma baaxee leen ko. Xam naa beneen yoon day ñëw ci toj xaatim Suleymaan benn bu ne ak njëriñam. Waaw, ku xool semaine bi xam ne semaine bi 7 jours la, 7 jours muy une semaine, 7 jours bu si ne daa am bis bu muy jàpp, muy dimanche bi, lundi bi, mardi. Dimanche bi fii lay tàmbalee ci étoile, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Noonu lañ koy defee incha allah. Ko defee boo bindee tur yi nii ba pare, da ngay dem ci taatu tefes wala taatu dex wala fu mu mën a doon rek, foo xam day tooy rek, gas bu mu xóot, nga jël téere bi. Téere bi duñ jël ay kii mbuus di ko ci def, déedéet. Téere bi daa war a jaxasoog ndox mi ak suuf si, moo waral liggéey bu jàpp incha allah. Kon mi ngi noonu.
Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.